Gannaaw dégg na ni am na benn ràkki bu ay fële ca Algérie, mu daldi koy dem seeti ji ngir jéem a xool ba xam amul lu ne ci moom. Bi mu fa demee, waa ji daldi koy defar rokkiya, am jinne bu wax ci làmmiñam, waaye moom xamul lan la jinne boobu wax, ndax waa ji waxu ko dara. Bi mu ñibbee sa guddi sa, mu jékki-jékki rek daldi yeewu, daldi tiit, ndax dafa yëg ni am na lu koy xoj. Bi mu ubbee ay bëtam la gis benn takkandeer bu njool daldi koy tiim. Mu daldi tiit loolu nag, fitam daldi dem, mu ngi bëgg a wax waaye mënuta wax. Loolu daldi koy téye lu mat 5 minit, jékki-jékki rek ne mes, daldi seey. Ci la noyyi waatee. Si suba si mu daldi woo ràkki boobu, daldi koy nettali li xew. Ràkki bi daldi koy xamal ni moom mënu ci dara. Bi loolu weesoo, lu yàggul dara ci la yëg ci information yi ni ràkki boobu ndekete ab saay-saay la te da daan sàkku xale yu jigéen yu bari. Bi mu delluwaatee ca France, di.
Dalia continuer